Pétrole ak gaz, experts yi, ñii ay géologue lañ, ñii ay hommes de santé, ay cadres yoo xam ne ay médecins lañ nekk ci biir parti. Ñii ils gèrent tout ce qui est sécurité, peut-être ay anciens colonels lañ, wala ils ont fait l'armée, dem di militer ci benn parti, ñi ngi ci côté sécurité. Alaaji, ñii ay enseignants lañ. On les confie l'éducation, ñii primaire, ñii secondaire, ñii enseignement supérieur. Xam nga li ma la bu ko defee nga xam ni bu débat amee 31 décembre, wala le premier wala le 3 avril, discours à la nation, ñii invité lii, ñii invité, mais alaaji, léegi ñun ñëpp ñoo yem.
Mais ñun sax ñoo koy bañ. Da nga naan journaliste bi, nga naan sama parti am na ci koo xam ne il est bon en économie. Il peut venir sur le plateau, mun la jox ma turam, nga jox ko turam, mu dem taper ko Google. Man damay wax rek ni ñuy def. Mu xool xam ne kii nii kenn xamu ko.
Amul poids.
Amul poids, kenn mësu koo seetaan. Su ko defee mu ne la yow laa bëgg. Yow leader bi, yow leader bi, soo ñëwul, tu es obligé de venir pour faire vivre ton parti, pour que parti bi ñu xam ko. Les autres qui sont dans ton parti, kenn du leen xam. Duñu dem ci médias yi, chaîne YouTube yi ñoo leen di jël, yenn sites yi ñoo leen di jël, parce que chaîne yu mag yi duñu leen jël, parce que dañuy jàpp ne duñu jaay. Beneen bi également, ñu bari da nga leen di teg ci ay plateau pour ñuy wax, bu ëllëgee ñu am poste wala dara, boo leen wooyee duñu la sax jël.
C'est ça.
Il y a ça aussi.
Liñ naan dañuy cof rek beru.
Waaw, ñu bare.
Léegi ce qui fait que ne Jikko ci, waaw.
Jikko cuuj. Waaw, jikko
Duñ la jëlati wala duñ la lijjanti. Ce qui fait que ne yow da ngay dem a dem ba dootoo bëggati sax. May, c'est pas du may loxo sax, parce que du may loxo, parce que c'est du gagnant gagnant. Tu lui donnes un espace mu wax, yow également tu y gagnes, parce que yow daf la ñëwal émission.
Daanaka may loxo la it de.
Waaw, maa ko rafetal noonu.
Bëri média yi média yi May loxo la de.
Maa ko rafetal, dama ko rafetal noonu rek.
Bare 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 bari média yi faatu.
Ñoo leen
ñoo leen di invité.
Ñoo leen di créer.
Waaw, ñoo leen créé.
Alaaji, ñaata doomu aadama ñoo fi yor ay parti yoo xam ne wala mouvement, ñoom dong lañ?
Ma ne ñoo leen créer, média yi ñoo leen créer. Loolu moom Ahmed.
Bëgguma tudd benn tur. Ñaata nit nga fi gis ñu yor récépissé, yor parti ba, ñoom dong lañ?
Donc seen jabar sax bokku ci.
Ñoom dong lañ, ñoom dong lañ. Boo leen waxee léegi ne leen jox ma sa présidente des femmes wala amicale des étudiants wala, amuñu ko.
Amuñu ko.
Xam nga dem journal te ñëwaat ñu eggale waxtaan bi, am na solo, macha Allah. Voilà, 8 waxtu jot na, kon ma ñëw faram fàcce xibaar yi nis kiis. Salaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi, mboolem ñi nga xam ni seen xam-xam màcc nañ ci wàllu jëm ci wàllu koom-koom, joxe nañu seen xalaat ci li ñuy wax dette cachée wala secret. Leeral yu am solo bàyyi ko ci ministère bi wax lu jëm ci wàllu finance. Ni ki itam Sénégal gi yëpp am internet yitteel na lool gouvernement bi. Yéenay njiit la di Ousmane Sonko, mooy lu ëpp million doomu aadama di am internet gratuitement. Lu mooy loolee, dinañ wax itam ci CDC ak ñi mu seqal wàllu logement. Ci ñoom ñi fay nañu lépp ba mat te kenn joxu leen benn justification ci li tax jotuñu seeni ay logement. Xibaaru bitim réew, sport ak yéen kay mooy pàcc yi mujj yi ñi ndax keppe xibaar yi. Topp leen ma ma faram fàcc ko. Salaamaaleykum. Gouvernement bu Sénégal génn na communiqué weddi li ñu doon lawti lawte ni xibaar la bu bàyyeekoo ci Financial Times, di benn yéenekaay bu yëngatu ci wàllu koom-koom. Ministère bi nee na la ñu wax du dëgg, ndax xaalis boobee ñu leb di 300 milliards ak 300 milliards ak 50, boo ko boolee muy 600 milliards ak 50. Lu mu ci doon jaar na fi mu war a jaar ci anam gu leer goo xamante ni bii fépp fu ñuy bind xaalis bu ñuy jëflante ak Sénégal ma nga fa ni dàng. Kon amul kenn ku mën a indi benn preuve la tous luy wane ni Sénégal dafa jëfandikoo ci xaalis loo xam ni leerul. Kon daal dinay weddi loolee nga xamante ni moo bàyyeekoo ci yéenekaay boobee, te ay yéenekaay yu bëree bëri daal di koy reprendre ba am ci ay réaction ci yenn ci ay politiciens yu jàpp ni dette cachée la. Moo ne day dañu war a retourner waat bal bi ci ñoom kon, ndax ñi jëkk réagir doon ay député. Loola di boobule ba dëxëñ nañu ko ci loi des finances rectificative bu Sénégal. Kon war nañu am dossier ba, kon ñoom ñoo ko liirul. Loolee di wane kon ñu sampaat ay question ci suñu niveau ak cawarte député yi nga xam ne ñoo ñu teewal ci Assemblée nationale. Sénégal taxaw temm ci fas yéene kantanal lu jëm ci wàllu internet. New Deal technologique sababoon benn ndaje bu ñu amaloon foofee cee jëm ñaajo. Jubluwaay bi mooy fexe ba internet ñëpp mën ci am accès, ñi seen loxo jotu seen ginnaaw sax mën koo am gratuitement. Leeral yàq Mariam Soda Ndiaye.
Ci njiitalu elimaanu jëwriñ bi di Ousmane Sonko, Sénégal dafa tàmbali ci 24 ci weeru mars bi ñu nekk foofee ca CICAD projet New Deal technologie ngir yeesal doxalinu administration. Réforme yi dafay aju ci ay plateforme numérique yu am solo. Dina am guichet unique, bunt boo xam ne la bu jàppandi la ngir jot ci ay yëngu-yëngu état bi, waaye tamit foo xam ne mën nga fa am sa këyit te du jar ngay déplacé wu. Ci consulat boobee jëfandikukaay la boo xam ne ñi nga xam ne ñoo dëkk bitim réew dinañu fa mën a am ay service yu jëm ci wàllum consulat. Dina am itamit e-justice, foofee li ñu naan dématérialisation bu yoon ngir ñu gaaw a jëfandiku yoon, maanaam képp koo xam ne am le ngaa ak yoon mën ngaa jaar topp sa dossier ci li nga xam ne mooy jumtuwaayu xarala bi di internet. Am na itamit seen trésor, paiement électronique la bu wóor ngir fay say taxe ak service yi nga xam ne da nga koy amale ak état yi. Plateforme nationale d'interopérabilité dafay jàppandal ba base de données yi nga xam ne moom la état bi yore mu nekk yoo xam ne yu wóor lay doon, ñu mën ci jëfandiku saa su ne. Li ñuy xaar ci plateforme yooyee mooy service yi dinañu am ay téléphone wala ordinateur saa su nekk fu nekk, mu nekk yi tamit ay interface yoo xam ne yi ñuy def liggéey bi ngir mu yomb, ñu mën koo am ci làkki réew mi yépp. Leneen lu ci dolleeku muy souveraineté, aar yi nga xam ne mooy suñu ay données ba duñu sax soxla dem bitim réew ngir mën faa jëfandikoo lu ñu naan technologie. Loolu bokk na ci programme bu mag bi nga xam ne mooy Sénégal 2050 bi def numérique muy doole bu mag ngir gën a baaxal service yi ak jokkoo diggante état bi ak askan wi.
Mariam Soda Ndiaye, loolu mooy li tax ki jiite gouvernement bi Ousmane Sonko ni daañu fexe ba digital boobee tolluwaayam ak ni muy màggeek ni mu amee solo ci wàllu développement. E-service doon lu bees lu jàppandal la Sénégal bi itam mu mën a xam nan lay amee bépp këyit boo xamante ni bi soxla na ko te war ko am, mu jaar ko ci yoonu digital te mu doon lu gaaw lool. Ñu teewlu ko ci micro Jibril Ñaan ma ñu fa yabaloon.
Vers le guichet unique du citoyen, qui est la pièce maîtresse du lancement de ce jour.
Ñu jëm ci guichet unique bu citoyen bi, muy jumtukaay bu am solo ci lancement bi ñuy amal tey, te jàpp naa ni lu mucc ayib lay doon, muy ab xarale bu yees bu amul fenn waaye accessible ci sénégalais yépp. Nga nekk Ndakaaru, Tambacounda wala sax Sédhiou, mbooleem service yi nga soxla dinga ko am, mu jëm ci administration, ay demande wala sax ay traitement yu jëm ci ay documents, te doo déplacé wu benn yoon mbaa sax ngay soxla ñuy dox ci diggante bi. Ñu ci mel ni ñun ñi nga xam ne doonoon nañ ay fonctionnaire, ñu ngi fàttaliku bu baax rang yu métti yoroon am foofe ca impôt et domaine wala intermédiaire yoroon dox ci diggante nit ñi ngir rek ñu am ay timbre fiscal. Tey ji tembe, citoyen sénégalais bu munti doon soxla casier judiciaire, di nga ko am ci nu mu gën a yombee. Ñaata yoon la nit ñi déplacé wu wala sax xaar ay bis ngir am li ñu soxla? Waaye lii bu amee, sa téléphone dong ngay yëkkati ngir sa aajo faju. Lu jëm ci plateforme e-consulat bi, dynamique bu am solo la, waaye itam am sécurité, ñu am ko ci làkk yu wute, dina mën a dimbali sunu mbokk yi nekk ci bitim réew. Bépp këyit bu nu soxla ci consulat yi ak yeneen yi nga xamante ni moo jëm ci seen ay séjour, ñu am ko ci nu mu gën a yombee te léeg-léeg njëgi woyof lool.
Se passer des longs rendez-vous souvent incertains.
Kàddu yi bàyyi ko ci Ousmane Sonko, njiitul gouvernement bu Sénégal. Ci wàllu technologie boobee tax na transport moom itam bëgg dëgmal ci wàllu digitalisation ak modernisation ci wàllu tickettage. Loole nag bëgg a doore ci AFTU. Nu ñu mën a comprendre loolee ba kiy jënd ticket yi fi doon lu yomb ci moom ci transport public bi? Question la bu ñu laaj El Hadji moom El Hadji Mouhamed Ndoye, mooy président wu commissaire AFTU. Lii la wax.
Tey AFTU dañu daje tey pour lancer sunu billettique. Dinañ déployer ay cantines yoo xamante ne si terminus yu ndaw yi danañ ko fa teg ba client bu ñëw da nga am possibilité pour charger. Mais au delà de ça, ci biir oto bi aussi dinañ xool solution nan la ñuy def ba client bi ci biir oto bi dina mën a defee charge am, mbir mi du jafe si moom. Bu boobaa dafay am lu ñuy wax interopérabilité. Loolu AFTU dafa bokk si signataires yi, ànd si ak CETUD bi nga xamante ne moom moo koy piloté. Tey bu fekkee ne da nga yor carte Eiffage, boo demee ba war a jël Ila Touba bi, da ngay obligé lamba sa poche wala nga jël beneen carte pour mën ko utiliser. Mais war na mën a gën a yomb ñu yor benn carte boo xam ne boo duggee sa Eiffage di nga dem, boo jàllee si kii cheminement bi aussi di nga dem ak même carte bi. Loolu nag moom la ñu oote tey si transport bi. Benn ticket bii nga xam ne moom nga yor, mën nga si dugg AFTU, wàcc jël BRT, wàcc dem jël TER wala nga jël Dakar Dem Dikk.
Problème foncier muy wàllu suuf ca Bambilor, am na ñoo xam ne nañu seeni kër dañu ko war a am ci CDC. Fay nañu bu yàgg, ay at a ngi nii, ba léegi mënuñoo jot seeni ay kër. Loolu la ñu dénoncé. Khalifa Fall.
Ñu dal di takku dafu say ci lim bu tollook 149 ci ay membre ci ab collectif bu ñuy dippee Collectif des acquéreurs de la CDC, SRT ak lii di Physalis, doon amal ab janook taskatu xabaar ngir di ñëwaat ci mbir yi leerul yooyee nga xam ni moom la ñu nemmeeku ca CDC. Ndax boobaak léegi ñu ngay xaar seeni ay kër, mënuñ ca daal di jot, ba ñu jàpp ni loolee injustice la. Mohamed Lamine Diop di ab membre ca boobule collectif.
On est dans cette lutte depuis.
Xeex la wu nu yàgg xeex. Pourtant ñi nu def loolu de ñu xam lañu fii ci biir réew mi le, lu ci mel ni CDC, SRT ak Physalis. Ñoom ñoo ñu yàgg révélo, ñu yàgg di gént. Tey jii France daal di xëddeen, te pourtant ñu bëri ci ñun daanaka Europe la ñu bàyyi ko.
Beaucoup d'entre nous, on vient de l'étranger.
Ngir àddu ca lu nu mel, collectif boobee dañu daal di def wenn say fexe it ba jàmm daal di am ngir ñu mën a jot ca la ñu bëgg.
Aujourd'hui, pour moi, c'est vraiment.
Lii dama jàpp ne catastrophe bu rëy la, muy loo xam ne lu doy waar la. En tout cas nag du yombe nii. Lu nu naqadee ngi nii, bu nu tegul lu leer nag jàmm du mën a am. Loolu na leer ci seen bopp, ndax tollu nañ ci lim boo xam ne ëpp nañ 149 membres, te duñu seetaan ñu jël sunu alal di ko yàqe noonu.
Il y a dedans de la détresse sociale.
Collectif boobee tey la gën a daal di taxaw soobu ca boobule xeex ngir jot seen alal.
On ne lâchera rien. Et je veux.
Duñu teggi sunu tànk benn yoon. Ñun sàkkuwuñ lenn lu dul ñu delloo ñu li ñu moom. Sunu xaalis la ñu jël, foqati ko, nangu li ñu moom, te li ñuy sàkku mooy yoon def liggéeyam. Waroon nañu jébbal sunuy kër depuis 2022, 2023, te boobaak léegi gisuñu dara. Te bu ñu jëlee sama cas, dama waroon a dem retraite, indi naa samay bagage, waaye boobaak léegi maa ngi nii ci location laa dëkk ci Sacré-Cœur, di fay weer wu ne 600 000. Loolu ndax xel mun na ko xalaat?
Aujourd'hui, je suis à Sacré-Cœur en location, 600 000 par mois. Vous vous rendez compte?
Ca boobule janook taskatu xabaar bu ñu doon amal, collectif boobee ma ngay daal di dànkaafu opinion nationale bi ak internationale ca injustice bi ñuy xamle ni moom la ñu leen daal di teg, te ñu jàpp ni loolee mën na indi ay jafe-jafe yu tar ci seenu njaboot.
Xeex ba amoon ci diwaanu Casamance fan yi weesu ba ñeenti soldat faatu ci armée bu Sénégal, groupe de réflexion bi ca diwaanu Casamance métit lu faatu googee te sàkku ci gouvernement bi ñu gën a lawal dialogue ngir jeexal fitna ji foofee ca Casamance. Ibrahima Khalil Diémé.
Ay fan rekk la woon gannaaw ba ñu nemmeeku ay congo foofe ci bët gànnaar réew bi di Ziguinchor bi waraloon faatuk ñeent ci soldat bu armée sénégalaise. Kuréel bi yëngu ci wàllum jàmm ci Casamance, ñu gën koo xam ci GRPC, daal di taxaw tem wone njàkkareyam jëmale ko ci wàllu wi. Ibrahima Ama Diémé nekk membre ci groupe de réflexion pour la paix en Casamance.
Effectivement, il faut ñu d'accord ne que li am vraiment bett na ñu bëri, bett itam ay observateurs yu bëri, ndax accalmie bu ñu xamoon depuis pratiquement 2012 ba 2026 bi, accalmie gulet musuñu koon a am ci gestion wu processus bi. Accalmie boobu xam nañ ko, am nañ ko, dund nañ ko ba ñëpp yaakaar ne yëf yi jeex na. Léegi mu desoon lan te paraphé signature. Malheureusement, bi yëf yi amee keroog, bett nañu bëri.
Gannaaw ay at ba ñu gisee ni jàmm yaakaaroon nañ ko woon foofe ca Casamance, ba tax na askan wi daal di bég lool. Ci fan yi ñu weesu, ñu gis ne am na ay cong yu fa dellu si foofe ca Ziguinchor. GRPC nag daal di taxaw dànkaafu état bu Sénégal ngir rek mu mun a xool yan piste de solution lay mën a indi ci wàll wi.
Waaye ma yaakaar ne rek li ñu waroon a sóoraale, ndax tant que demuñu ba toll ci signature définitive accord de paix, encore que même bu ñu tolloon ci signature définitive accord de paix, mais foog mu am de temps en temps ay rëq-rëq rek.
GRPC, ñu gën koo xam ci processus ngir wut jàmm foofe ca Casamance, daal di woo ngir ñu booloo tënku Ci poñ boobe sax ngir ñu xool nan la ñu mën a def dajale acteurs yi ngànk MFDC ci aw waxtaan.
Et il faut dire que peut-être occasion la pour que ñu gën a xam ne dañu war a jóg, gën a takku pour que lii li nga xam ne mën nañ ko saafaral suñu bopp te kenn duñ ko saafaral, mais ñu taxaw ci pour que jàmm ji dellu si. Réinsertion bi ci ñun la ñu ko commencé. Donc combattant bu nangu bàyyi, dañ lay dimbale nga tabax kër, nga dëkk ci fa nga bëgg tabax. Aujourd'hui boobu boo nekk di continuer ci plan Diomaye pour la Casamance.
Depuis lu weesu 30 at, conflit Casamance bile nekk question bu yitte lool état bu Sénégal, donte sax ci ay at yi ñuy weesu gis nañ ni jàmm am na woon ca Casamance, wante fan yi ñu weesu ñu gis am na ay yëngu-yëngal ba tax na ñu daal di am tiitange ci wàllu wi.
Ci wàllu politique ak concrétisation wu plan Diomaye pour la Casamance, bokk na ci gën a mën a indi ak dal, boole ci itam waxtaan te xam ni fitna ji daa war a jeex. Loole mooy gis-gisu waa Plateforme des femmes pour la paix en Casamance. Njiit la Ndeye Marie Thiam la tudd, ñu teewlu ko.
Mën nañu xam nañu ne dans une bonne dynamique, parce que aujourd'hui dañu toll foofu et population yi sax ci seen bopp ñoo bëgg jàmm bi. Population bi mooy réclamer jàmm bi. Donc fi mu ne nii, il faut simplement que nit ñi def ay effort, ñu toog ñu waxtaan, parce que foofu la ñu mën a régler le problème en Casamance. Lu jëm ci organisation société civile yi, ñu ngi liggéey ci question bi, ñu ngi ciy liggéey ci nekk continuer yaa ngi continuer sa activité malgré les difficultés aujourd'hui pour avoir des financements pour mun a continuer liggéey. Mais ba tey les gens n'ont pas baissé les bras. Looloo tax ñu nekk fi. Mais nag bu ñu fàtte ne état def na ay, mais MFDC aussi ci seen wàllu aussi def nañu ay effort. Fi mu ne nii, le problème de la Casamance, pour man, du question wu développement au Casamance, c'est une question politique, et une question politique, ça nécessite une réponse politique. Moo tax waxtaan yi baax na. Plan Diomaye pour la Casamance am na fi njëriñ, waaye pour man plan Diomaye doy plan lu ñu soxla. On a besoin d'un programme spécifique pour la Casamance. Loolu dafa, c'est ce qu'il faut faire d'ailleurs. Loolu la ñu war a def. Dañoo toll foo xam ne dañu war a waxtaan ci problème l'action militaire. Dëkk bu nekk, l'État doit être présent partout, waaye nag quant au problème de la Casamance, dafa laaj nit ñi toog ñu waxtaan, am ay solution. Naa ne c'est pas l'action militaire tout simplement mooy régler problème mu Casamance. Problème mu Casamance, c'est autour d'une table dañ ko mën a régler, toog waxtaan.
Tey la 26 fan bi xeex bi commencé ci Moyen-Orient ak léegi. Waa Iran ñu ngi continuer seen ay bombardement ci Israël. Comme ni ngeen ko gisee, dëkk ba daa tas ci côté bu ne, donte itam Israël moom itam ci ay roppalaan mu ngi continuer moom di attaquer itam Iran. Waaye les ci mën a jàpp mooy fa mu gën a ciblé mooy Liban, fa mu ni Hezbollah moo fa ne di ay partenaires waa Iran. En tout cas, Donald Trump nee na du yàgg dara dinañu commencé jëfandikoo détroit d'Ormuz bi nga xam ni nee na fi mu sukkandiku mooy waxtaan wi nga xam ni entamé nañu ko ak waa Iran, tënk ko ci 15 poñ. Waaye naka mu def boobu la déclaration, waa Iran génn ni ko waxoo dëgg, ñun amuñu benn négociation bu ñuy négocier ak yow ci libéré boobee, en tout cas libéré espace boobee di jéggi waayu gaal yi yëpp pétrole. Li wér te wóor moo di ni bés bu ngeen jéemee forcer seeni ay gaal pour ñu jéggi foofe ak force, wala ngeen jéem a bombardé foofee, di ngeen am lu ngeen di rëccu. Iran nag daal dinay nommé Mohammad Bagher Zolghadr, mi nga xam ne dafa nekkoon ancien commandant bu gardien de la révolution, nekk fidèle itam ci kii di Ali Larijani, mu daal di koy remplacer. Larijani nag dañ ko faat fan yële ci bombardement yi Israël. Nga xam ne sax ñiy def analyse ci wàllu guerre golfe bi ñëpp dañu jàpp ni ci wàllu négligence rek ak càggante la ñu boomee gaynde googee nga xam ni xamoon nañ ko bu baax ci résistance bi mu amoon. Ba tey ci wàllu déclaration bi nga xam ni OMI daal dina koy génne, Iran wax na ni bépp gaal boo xamante ni bii amoo jàppandalu ñu jàppandalan pour nga traverser, na la wóor ni boo jéemee traverser du la jikk, ndax lépp luy xeetu attaque ci jaww ji, suuf si ak biir géej gi, muy ay mine souterrain am nañu ko wala sous-marine am nañu ko ngir mën a faagaagal képp koo xam da ngay jëfandikoo kantan ci bëgg a traverser foofee nga xam ni moo di détroit d'Ormuz. Ñu koy nga xam ni moo indi coow jamono ji yëpp ci xeex bi fi mu toll diggante Iran ak Israël ak Amérique bi koy soto. 19 toftalu ci 8 waxtu.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Alamine Senghor lañ ci àndal. Alamine, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Ayca.
Wàllu football ak match bi ñuy waajal foofee ca France, Sénégal Pérou lay doon gaawu gi 28 ca Stade de France. Gaynde Sénégal def nañu seen ñaareelu tàggatu ni ki démb. Groupe ba nag daanaka lépp mat na, ñëpp ñëw nañu. Match bi nga xamante moom la ñuy waajal, xam ngeen ne tàggatu bi ñu njëkk a def kon ci altine gi, Sénégal am na ñett ñoo xamante ne bokkuñ ci woon, muy Edouard Mendy, Pape Matar Sarr ak Idrissa Gana Gueye. Démb nag ñëw nañu ci tàggatu bi, ñëpp ñëw nañu, ñu daal di def ab tàggatu bu am solo, lépp nag ngir waajal seen diggante ak Pérou 28 foofee ca Stade de France lay doon, bu match bu am solo ci maanaam fenêtre mars, lépp ci wàccal éliminatoire wala waajal Coupe du monde 2026 nga xam ne Sénégal ci groupe I bi la bokk. Ci fàttali kon gannaaw match boobee, 31 ci weeru mars bi di talaata ga kon daañu jongante beneen match xarito fii ci stade Abdoulaye bu Diamniadio seen diggante ak Gambie. Ci football ba léegi ak championnat bu Sénégal Ligue 1 bi, tey jii kon la ñuy daal di wéyal wala dóor 20eelu fan gi ci championnat bu Sénégal, muy 20e journée bi ca stade Caroline Faye. Stade de Mbour moo fay dalal équipe bu Jaraaf, nga xam ne kon coach bu titulaire ba, maanaam coach principal ba di Souleymane Diallo, daanaka teggi na ndombal tànkam. Xam ngeen ne moom la ñu tàbb yees directeur technique national bu Sénégal ci wàllum football. Walidane ak Casa Sports dañu jongante ca stade Lat Dior bu nekk ca Thiès. Génération Foot dina dalal stade Djibril Diagne équipe bu US Gorée. Jaraaf HLM bu Dakar moom mooy fekki stade Amadou Barry équipe bu Wakam. AS Linguère ca Saint-Louis moom mooy jongante ak Dakar Sacré-Cœur. Pikine ak Teungueth FC ñoom ñooy laale ca stade Alassane Djigo bu 16h bi jotee ba léegi. Match bi war a dox diggante AJEL bu Rufisque ak Cambérène it foofu ñu bàyyi ko xel, ndax AJEL bu Rufisque moom moo nekk ci bopp raw gàddu gi, Cambérène moom moo nekk jamono ji nag ci mujjanteelu place gi. Kon match bu am solo lay doon. Sonacos ak Guédiawaye FC ca stade Ely Manel Faye. Ci match yooyu kon moom mooy match yi war a am ni ki tey jile kon ci championnat bu Sénégal Ligue 1 bi, ñeel nag 20eelu fan gi. Ligue 2 bi bu ci kanamee it ay match dina am. HLM bu ay Saloum dina jongante ak Jambour bu 16h bi jotee. HLM ci stade municipal ba fa lay Duc di jouer ak équipe bu Guelwaar. Thiès FC ak NGB ñaari tali dinañu jongante. Match démb gi, SMA FC ak UCST Port dinañu ñëw ci résultat yi ëllëg ci alxames gi. Dañuy daal di ndar képp 20eelu fan bu championnat bu Sénégal ñeel Ligue 2. Ci beneen ci wàllum football ba léegi ak doomu réew Égypte bi Mohamed Salah, nga xam ne kon ràññeeku na ci wàllum football ci àdduna bi, waaye it rawatina ci club googee di Liverpool, ndax moom double ballon d'or la sax ci Afrique. Moom Mohamed Salah daal dinay xam ne kon saison bi bu jeexee dina daal di jóge ca Liverpool. Loolu xibaar la boo xamante ne kon club bi ni ki démb sax ñoo ko daal di confirmer. Mohamed Salah def fa 9 at kon gannaaw bi mu fa yegsee ci atum 2017, jël fa nag daanaka lépp: Ligue des champions, ñaari Premier League. Moom Mohamed Salah jël fa it li ñuy duppee Super Coupe d'Europe, jël fa benn Coupe du monde des clubs, jël fa li ñuy duppee nag maanaam UEFA Cup foofee ca Angleterre, jël fa it Community Shield Cup foofee ca Angleterre. Daanaka daal mën nañu wax ne Mohamed Salah ak Liverpool, aventure bi kon ci weeru juin bi lay daal di jeex laataa ñuy dem ci Coupe du monde. Alaaji Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal, Alamine. Ñu xuus ci xibaar yi.
Li ci yéenekaay yi.
El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah, kañ doon xaar day wax na Cheikh Diba bu waxee ren balaa waxati déwén. Yëral solo ko di yéene dama ne la waa gouvernement ba day daal di.